Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Mbégteeg bànneex la ñuy am saa su nekk rek di ànd ak yéen ci seen chaîne bi di Buzz MTV Sénégal. Ginnaaw bu ñu leen nuyoo ba noppi nag, dañuy desandi ci parquet financier bi. Ma ngay daal di xamle que ne nag dinañu amal ab ouverture information judiciaire jëmale ko ci ñenn ñi nga xamante ne rek ñoo jiite ay société. Ñu leen di tudd nag ci yenn yi, mu mel ni rek ab commission rogatoire internationale ak délégation judiciaire nag lañ fas yéene rek dugal ci coowal ASER ak li nga xamante ne rek moom moo ñeel AEPAO. Bu ñu sukkandikoo ci parquet financier bi, ma ngay xamal ne boobu li ouverture information judiciaire nag nekk na mbir moo xamante ne rek tey jii société bi ci jëmi boppam moo sàkku rek mu indi ci ay leeral ci ñi nga xamante ne rek dañoo njort ne dañ cee laale. Bokk na ci lu leen di toppee association de malfaiteurs, wàllum luubal ak njuuj njaaj, faux usage de faux écriture publique ak faux usage de faux ci écriture privée, lu jëm ci wàllum njaay ba ci banque yi, raxas xaalis bu setul, wàllum ger ak li nga xamante ne rek moom moo ñeel prise illégale intérêt ak trafic influence, complicité ak yeneen ak yeneen yoo xamante ne rek tegu na seen kaw. Mu nekk ay infraction yoo xamante ne rek tey jii nag moom la ñu bëgg rek indi ay leeral mu ñeel boobule information judiciaire. Nekk na dogal boo xamante ne rek daat nañu koy jël ginnaaw exploitation boobule dossier ci enquête préliminaire yi nga xamante ne rek parquet bi sàkk woon na ko. Waaye daal ñi nga xamante ne rek ñoom lañ cay tudd nag ak seeni qualification pénale. Ci communiqué bu nu mel, parquet financier bi ma ngay daal di xam ne rek dossier bu nu mel dina may nag ñii di magistrat yi ngir ñu xóotal bu baax investigation yi nga xamante ne ñu ngi koy def ngir mën a identifier képp koo xamante ne rek laalee nga ci wala nga taqee ci doon xibaar yi nga xamante ne daat nañu koy am la. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee foofu dañuy desandi ci kàddu yi nga xamante ne Tafsir Thioye daat na koy yëkkati moom si jëmmi boppam rek ne na daal boo gisee ñëwul ci pencum ndaw réew mi boobaak léegi def ab diir, nekk na mbir moo xamante ne rek dañ fay liggéeyee jaarul yoon, maanaam daal dafa am ak parparloo, kumba am ndey ak kumba amul ndey, di kàddu yi nga xamante ne rek daat na koy yëkkati moom Tafsir Thiaw. Yemul ca, ne na nag absenté bi nga xamante ne daat na koy absenté daal, bëgg nañu régler bu baax suñu règlement intérieur. Mu mel ni rek coow li nga xamante ne jamono ji moo wulee ñaa ci diggante pencum ndaw réew mi nag nekk na mbir moo xamante ne rek nañ cee liggéey dafa daal di am nag ab lëbëjoo. Bu ñu sukkandikoo ci kàddu yi nga xamante ne rek député bi di Tafsir Thioye daat na koy yëkkati, yemu ca, daat nay wax ne rek anam bi institution bi di doxee daal nekk na mbir moo xamante ne jaarul yoon. Looloo waral nag mu gëj lool ci pencum ndaw réew mi. Nekk déclaration yoo xamante ne daal na koy def laata rek muy sàkku ci président pencum ndaw réew mi di Ousmane Sonko mi nga xamante ne rek problème bi moom la daal di concerné ngir rek règlement intérieur ak suñu institution. Moom Tafsir Thioye nag daat nay fàttali ci jamono bi nga xamante ne rek Ousmane Sonko nekkoon na premier ministre, dañ ko convoqué woon ngir mu def déclaration politique générale am, waaye dafa lànkoon ba tëdd ci suuf nag. Mu nekk ay jafe-jafe yoo xamante ne rek lam ca waxoon moo di ne texte yi dafa amoon jafe-jafe, waaye nag li nga xamante ne rek tey jii moom la bañoon moom lay nangu nag ci ñeneen ñi, nekk na mbir moo xamante ne daal nee na gënalu ko benn yoon. Moom Tafsir Thioye daal dinay affirmer que ne bu fekkee règlement intérieur réew mi dañ ko daal di modifier, Conseil constitutionnel ci jëmmi boppam moom moo war a saisir ab promulgation bu tukkee ci président de la République. Daal dinay soutien que ne nag ginnaaw bu ñu consulter journal officiel waaye gisul ci lenn loo xamante ne ay traces promulgation la, moo waral nag mu poser question Conseil constitutionnel ba nga xamante ne rek saisiragul waaye affirmé gul nag. Loolu waral moom ci jëm boppam mu absenté, daal di sukkandiku ci article 118 bi nga xamante ne rek texte yi dafa incomplète, tere na pencum ndaw réew mi ngir mu topp nag li nga xamante ne rek moom moo ñeel yooyu les délibération, doon ay kaddu yi nga xamante ne daal dina koy biral. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee foofu dañuy desandi ci Ousmane Sonko mi nga xamante ne rek daal dinay weddi, daal di tontu nag ñi nga xamante ne rek ñoo ko doon sànni xeer ci fond politique am. Moom si jëm boppam nag ne na daal lu jege 3 milliards yoo xamante ne rek ne nañ ko foofu ci atum 2023 du samay kaddu, Ousmane Sonko moom moo ko daal di xamle ginnaaw bu ñu ko dalalee ci émission bi di njuppee Entretien spécial niki démb ci dimanche ji yema 16 ci weeru août ci atum 2026. Moom président pencum ndaw réew mi nag di Ousmane Sonko daat nay ñëwaat ci détail ak gestion yu ñeel fonds spéciaux ak primature yu présidence. Daat nay dénoncé que ne nag am na ay milliards yoo xamante ne rek dafa daal di réer mër, moo waraloon nag mu daal di sàkku ab encadrement ci koppar yi nga xamante ne rek joxe woon nañ ko, waaye réclamé tamit ngir ñu supprimer yëf yi. Ginnaaw nag bi mu ñëwee, moom Ousmane Sonko indi na ay leeral bu baax ci anam bi nga xamante ne rek moom la fonds yooyu daal di duggee, waaye tamit daal nay tontu rek ci versement yi Ak xibaar yi nga xamante ne ñu ngi koy def ak manipulation yi nga xamante ne rek ñu ngi koy def jëmale ko ci fonds politique yi. Moom nag daat nay weddi lépp li dotation ci boppu primature bi, waaye tamit daat nay wax ne rek primature yooyu fonds yi set wecc la amoon, mu nekk fonds yoo xamante ne rek fonds présidence la, daal di référé wu ci décret yu 2004, comme nag présidence su Abdoulaye Wade mi nga xamante ne moom moo créé woon ab programme de gestion de paix foofa ca diwaan bu Casamance. Mu nekk programme boo xamante ne rek dañ koo tegoon ngir autorité premier ministre ak ay ressources am ñu fay verser nag ci ay compte bancaire yoo xamante ne rek budget état la. Daal dinay ñëwaat ci situation ginnaaw bu ñu ñëwee nag ci bopp nguur gi. Kii di Ousmane Sonko daal dinay affirmé que ne nag nguur gi mu ngi yore woon comme solde lu toll ci 7 milliards 956 millions de francs CFA yoo xamante ne rek moom lañ fi bàyyi, maanaam daal moom lañ fi fekk, doon kaddu yi nga xamante ne rek daal na koy fësal. Yemu ca, daal nay wax ne rek caisse vide daal lañ fi daal di fekk, waaye daal ci xayma mu nekk ay fonds yoo xamante ne rek jege woon na 10 milliards ak benn yépp la ñu daal di vidé. Lu toll nag ci 3 milliards la ñu pompé ci atum 2023. Moom si jëm boppam di Ousmane Sonko moom moo ko daal di xamle ne na daal lu ñeel primature bu président assemblée nationale jotoon nañu fësal 3 milliards ci suñu koppar yoo xamante ne retiré woon nañ ko ci ay compte fonds spéciaux niki mars jàpp avril 2023. Ginnaaw nag bi ñëwee ci bopp gouvernement bi, directeur administration générale bu équipement di DAGE moom ci jëm boppam rek defoon na ab alerte ngir nag mu indi ci ay leeral. Ginnaaw bu mu ko laajee ci lu ñeel boobu les postes, dafa daal di wax ne rek yëf yi nañu ko laaj ministre bu ñu dénk wàllu finance ak budget di Cheikh Diba. Ñu ne daal woowoon na Cheikh Diba, waaye ba nëga ni amul explication bu leer. Ba nu muy jógee ko ci bopp premier ministre bi nag amul benn explication bu leer boo xamante ne rek jox nañ ko ko ngir nag mu leeral ay kàddoom. Moom Ousmane Sonko daal nay wax ay série chiffres yoo xamante ne rek dafa ñeel yooyu les dotations annuelles ci primature depuis 2012 jàpp nag 2024, bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi nga xamante ne rek daal nañu koy am la. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee foofu dañuy desandi rek ci lu toll ci 16 600 paquets préservatif la ñu daal di teg loxo. Ñi ko jàpp nag di brigade mobile bu douane bu Nioro du Rip. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi nga xamante ne daat nañu koy am nag, ay lot médicament la ñu daal di teg loxo. Ci xayma nag bi ñu ko xayma toll na ci 50 million ci suñu koppar. Brigade mobile bu douane bu Nioro nag moom moo daal di teg loxo ñaari colis yoo xamante ne rek 16 600 paquets préservatif la daal di def. Mi ngi ko nangoo ci ñett jigéen yoo xamante ne rek ne nañu ay nationalité étrangère lañ, maanaam daal dëkkuñu fi. Ñoom ñooñu nag ñu ngi leen teg loxo ginnaaw opération bu mucc ayib bi nga xamante ne rek doon nañ ko amal ci naka noonu douane ak circonstances yi nga xamante ne rek moom moo bootu ci réseau bu nu mel. Mu nekk nag réseau boo xamante ne rek day def trafic être humain ak lépp loo xamante ne rek wàllum njaay sa bopp la. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi nga xamante ne rek moom moo tukkee ci élément brigade mobile bu douane bu Nioro du Rip, ñoom ñooñu nag daal nañu teg loxo ay faux médicaments niki 14 ci weeru août bi ñu nekk. Boobule opération nag ñu ngi ko doon amal ci ndigalu subdivision des douanes bu Kaolack bi nga xamante ne rek moom moo daal di maye nag ngir ñu teg loxo boobule loo nekk ay garab yoo xamante ne rek bu ñu defee xayma toll na ci 50 million ci suñu koppar. Mu nekk ay produits yoo xamante ne rek ñu ngi ko yeboon ci benn oto boo xamante ne rek marque Citroën la C Crossé bu jógee woon ci réew yi nga xamante ne moo ñu sekk. Mu nekk ay fausse plaquette immatriculation bu sénégalais, waaye nag ñu ngi ko tegee loxo foofu ca diwaan bu Ségré Seko ca commune bu Diognick. Mu nekk saisie bu am solo bi nga xamante ne rek daat nañ koy def ginnaaw bu ñu leen dàqee ci yoon bi jëm ci Touba Saloum jàpp Sinthiou Waar bu ñu sukk Sinthiou Wanaar. Bu ñu sukkandikoo nag ci produit yi nga xamante ne rek daat nañu koy teg loxo, yooyu les produits nag gis nañu rek dafa daal di am ay antalgique ak ay antibiotique ak ay injection vitamine. Mu nekk xibaar yi nga xamante ne daat nañu koy am la, du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen jotaayu xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw ci seeni xibaar.